Ànd ak à chaque fois sama naataango bi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla, comme ni ma koy faral di waxee, kenn dootu ko présenté, muy Mbodia Mbaye. Ñu indi leen nag thème bu am solo ci wàllum pello, waaye ñu gis ne Mbodia, defante gi ci biir néegu sëy yi doy na waar, defante gi ba ci ñi nga xam ne wujje la ñuy doon ci biir màggal gi nga xam ne moom lay jóge, muy barki Dembo Ndiaye. Tey loolu lañ fas yéene waxtaanaat, fas yéene cee xuus, ndax liñ ci nar a wax bari na lool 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 lool. Mbodia, du ma def lu dul jox la kàddu gi nga nuyoog waa àddina.
Jooma, maa ngi lay ziar, di la nuyu bu baax, di la laaj naka sa màggal.
Neex rek.
Neex na.
Macha Allah.
Feeñ na ci yow tarkalla.
Sant nañ, macha Allah, gis naa la.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi heure bi nga xam mooy Pello fii ci Teranga TV. Maa ngi leen di ziar bu baax, di nuyu nag waa régie bi nga xam ne tarkalla. Suñu gone yi xarañ yee ña ngi ci régie ba tarkalla, di ñu génne nag, di def ba mu baax. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye nag bu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di ñaan sama waajur bu jigéen bi fa mu nekk, suñu borom rek yóbbu ko ci àjjana firdawsi ya, muy sama yaay, muy sama waajur bu góor ak mboolem ko fa nekk rek. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke nag mu yàgg fi lool, Mbàkke Bàlla, te wér. Mboolem kilifa diine, mboolem kilifa aadam, ñu ngi la koy ñaanal. Waaye ñu ngi ñaanal ñi nga xam ñoo nekk ci prison yi, Yàlla may leen liberté. Ñi nga xam nag saa yu génnee def leen lu raw loolu, Yàlla na fa suñu borom soppee rek, buñ génnee amal njariñ askan bi. Ñi nga xam tamit ñoo nekk ci hôpital yi, nekk ci kër yi, feebar, naqar yi, mititi, ndax fan yi xam nañ, gis nañ xol yi ni mu yëngoo. Sunu màggal gi tarkal la ànd ak pression boo xam metti na lool. Képp kuy jullit rek, affaire bi yëngu na sa xol, metti na lool Jooma. Ba tax nag tey ji ñu war a toog rek daal di pelloo jóge Touba, di ñaanal Yàlla nag képp yoonu Touba gi ñu jóge, lu fa waay ñaan Yàlla na nangu ci barke Serigne Touba. Waaye tey nag, tey sama émission bi dama ko may nag tey Ablaye Coulibaly, borom Espagne, di sama góor, di sama xarit. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, sama pël Fuuta boobu, ah, sama pël Fuuta boobu, ah suuri, ah na ma suuri. Ablaye Coulibaly, maa ngi koy ziar, jàmbaar la, macha Allah, doon nit ku baax. Waaye nag fi ma daloon tey ci Touba tamit, mu ñoom daa tànday mari, maa leen di ziar ak borom këram, di gërëm nag ma jigéen ma ma fa boole ba ma bokk fa tey, ñu jox ma lépp ci dal bi, ma gérer waañ bi, gérer lépp, te lu ma togg neex na leen. Kon ñoom it waa Touba Mbacké yëpp maa ngi leen di ziar. Waaye sama tailleur bi ma ñawal kenn du moom.
Macha Allah.
Maa ngi koy bëgg bu baax, xam naa après dinaa ci ñëw ci kanam.
Macha Allah.
Jooma, di la delloowaat nuyoo bi rek, di la wax ne kontaan naa ci pelloo bi ci heure bu baax bi.
Ah, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, ci heure bu baax bi, waaye ci télé bu mag bi, télé bi nga xam ne dootuñu ko maanaam présenté ci àddina wërngël képp. Waaye yaa ngi fël fu baax, yaa ngi def lu baax a baax a baax. Macha Allah, di ñaanal képp koo xam ne rek jóge na fi Mbodia. Sama waajur bu sell boobu di Mamadou Racine Sène, daaw ci màggal gi ci yor yor bi net la Yàlla def dogal gi mu wuyu ji suñ borom. Di ko ñaanal Yàlla fa fu mu dem gënal ko fukki yoon fi nga xam ne jóge na fi. Ñi fi des, Yàlla bàyyi leen fi, guddal seen fan, may leen jàmm, may leen lépp loo xam ne bëgg nañ ko. Ñi feebar, Yàlla yëkkati leen, comme ni ma koy waxee. Waaye Mbodia, ñu seetlu ne Sénégal fi mu ne nii metti na, doy na waar. Fi mu ne nii nit ñi tiit nañ, nit ñi jaaxle nañ, Mbodia, nit ñi jaxasoo nañ. Mbodia, li xew barki Dembo Njaay, muy affaire Aziz Dabala bi, muy lu jéggi dayo, muy lu doy waar, muy lu naqari ñëpp, muy lu triste, waaye it muy lu bett ñëpp, ndax moom fa mu ne sax bu yeewoo dina xam ne lii bett na ma. Xale bu ndaw, un jeune de rien, di ñafe ngir ndaayam, ngir njabootam, ngir leneen ak leneen, ñu def ko nii ñu ko def. Mbodia, lii lan nga ci jàngat ak lan moo waral nit war a mën a tiim sa morom jëf ko jëf ju ñaaw ji, Mbodia?
Metti rek. Lii moom amul, man de góob ma ne amul ku mu neex. Man gëw ma ni am na ku mu neex. Kuy doomu Aadama Njaay, Aziz Dabala metti na la. Parce que nag Yàlla moo bind dund, moo bind dee. Waaye nag it demin ba moo metti. Demin bi moo ñaaw ci xale bu toll ci avenir am, nekk tarkal la ci milieu bi. Am jom lool nag.
Dëgg la.
Dama wax la lu gën a garaaw ci Aziz Dabala. Doon na nit ki nga xamante ni détails yu bari yooyu dégg ci internet bi, moom doo ko ci dégg.
Dëgg la.
Man benn yoon laa ko mës a génn dégg mu wax, mooy bi mu défendre xale bii ñu rey bu yàggul.
Loolu am 5 fan lañ rawante.
ñoom ñaar 5 jours lañu rawante. Mu génn wax ci.
Dëgg la.
Man baa xam nga dem naa màggal Touba, gis ñu affiché Aziz, man damaa foogoon ne kaawu xale bi lay wéyal di wax ba léegi. Man déegi déggu xaw ma ko, man déegi gëwuma ko man. Mais nag bi ma gisee commentaire yi bari, ma ne lii am na. Yàlla nag moo wàcc ak dogalam.
Dëgg la.
Ku nekk boo fi wàccee, ku nekk la lay yóbbu.
Dëgg la.
Waaye gis nga lii buñ ci jógut, joomaa lii buñ ci jógut dina gën a mett, ndax moom ma dem lii la mujjee wax. Ba jooy ci jooy yi metti, dañoo war a def ku rey ñu rey la. Waaye nag toll nañ réew moo xam ne fi doon ni comme loolu wàccagut.
Ragal naa xale yi dinañ toll foo xam dinañ fayu seen bopp de.
Maa la ko wax.
Xale yi ñoo dul xaarati àtte bi. Parce que xam nga lan moo tax? Bakkan dafa fort. Te ñun léegi méthode bi ñu jël di rey nit ñi comme ay weñ. Man jaaxal na ma trop. Yow tamit. Koo xamante ni yow yaay mag la. Muy jàppale ay fameem, di takkale, di daw. Di lijjanti ay fameem, kenn xamul nu mu toogee. Des fois nit turam dina yegg foo xam ni. Tur waa fa yegg.
Tur waa fa yegg. Sutura.
Waaye li gor di wéye, Yàlla bu ko saay saay Barke Sëriñ Bamba.
Yàlla bu ko saay saay. Dëgg la.
Ah, nga doon xale bu ndaw, soutenir sa famille. Di wax bay jooy ci sa yaay ndax yërmande ju am ci moom, sa yaay di bat.
Te dégg naa ci témoignage yi, dégg naa ku teel a am jom la, ndox sa jaay na ko pour jox ndeyam.
Déggu li ma la wax.
Dimbali yaayam ji ñu yóbbu ko pour lan?
Bu yàggul rek gis naa ko ci benn vidéo mu toog di ñaanal papa ji naan ko en bientôt. Xale bi nag wax na lu baree bare bari loo xam ne xam nga après boo génnee àdduna lañ lay xam.
Lañ lay Duñ la xam.
xam nga nit di nga fi nekk. Duñ la xam joomaa.
Dëgg la.
Wala nga nekk fi di liggéey liggéey boo xam dañ naan la liggéey bi du diine. Duñ la bàyyi xel. Da ngay fecci, waroo am vie. Kenn waru la cee boole. Da ngay waxtaan loo xam dafa xóot, yow kenn waru laa boole ci leen. Gis nga fii nii, Yàlla kum fi wàcce am na lu mu la nattoo muy sa bëgg-bëgg.
Dëgg la.
Waaye taxul nga bon de. Dañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Messager
Ku nekk ak mission bi la Yàlla di dox.
Effectivement.
Su jeexee da ngay dem.
Dëgg la.
Kiy fecc fecckat la taxul mu dem safara. Kiy way waykat la taxul mu dem safara. Loolu la ko Yàlla nattoo.
Dëgg la.
Kiy taasu na ko noonu.
Déedéet.
Kiy jàng Alxuraan, loolu la Yàlla def ci dënnam. Mission boobu lay dox. Mais kiy waxtaan tamit mission boobu lay dox. Ku matal dem. Ku nekk li la fi si suñu borom wàccee.
Dëgg la.
Tey jii xëy na neexu la, waaye am na ku mu amal njariñ, am na ku ko ci gis ba bëgg ko ca. Yàlla moo xam li ci xol, te xol lay jugé.
Dëgg la.
Waaye maa ngi ñaan day lii mboolem ku ci bokk wala nga laala ci. Yàlla na suñu borom weer ba mu leer nañ.
Yàlla nit ko. Surtout.
Te gis nga lii nii.
Ci tànki leer la jëm nag.
Ah.
Liñ naan yuuxu dina jib fuñ ko fogee woon. Mbooja doy na waar. Mbooja Mbooja Mbooja
Du kaa bu ñu tëj daal di tijji moom. Bu fekkee peine de mort amul, nañu def à vie.
Dëgg la, te li ci graaw mooy li mu kaas ni amaana bokk nañ, ndax ñu bari ñu ngi naan li mu kaas naan ku rey ñu rey la, bokk na ci li tax mu dem. Ñii naan problème mu xaalis la. Cause bi carrément xëy na yoon dina ko génnee, mais Yàlla rek a xam.
Mais kenn xamagul.
Mais jalousie ak soxorante bi ba ci da nga ko ciy gis, da nga ko ciy séen. Li yëpp soxor la ak iñaan.
Parce que xale bi soo seetaanee film de théâtre dikkoon ci la génnoon. Ci la ko ñëpp xamee.
Dëgg la.
Man après gëj naa ko dégg, gëj naa ko gis ba bi ñu reyee xale bu ndaw bii mu soog cee génn. Yàlla dogal nag kili bi wër ko nag mu commencé nag di ñëwaat nag, di ñëwaat, lu ne mën na cee ne. Waaye xawmul tax ñu def lii, waaye lu ñu def rëy na rëy goo xamante ni kenn mënu laa wax fu mu yam. Waxuma seen xol yi kilifa yi rek, waaye xoola xale bu ndaw bi ñu ci rayee nga xamante ni am na avenir Daw ndeysaan jógee seen dëkk pour daw pour wuti lu mu kocc koccal yóbbul ay waajuram ñu boole ko ca.
Yoonam newu ci.
Lii dafa yomb de.
Yomb na.
Joomaa li yomb na de.
Yomb na.
Yomb na torop. Te xale yi ma gis nii ba laahi wallaahi peine de mort bu fi amul, xale yi dinañ dem ba fajal seen bopp. Parce que température bi fi muy toll, naqar bi fi muy toll, mitit bi fi muy toll, dootuñu ko mën a dékku. Léegi nag bu fekkee boo génnee ci mbedd mi ñu rey la, nga dem tëggi ñu rey la, nga dem ci jàng ñu rey la.
Dëgg.
Léegi nag dem nga ba sa biir appartement amatoo fa léegi looy sauver.
Sa biir kër amatoo fa jàmm.
Léegi daw nga sa fan nga am sa kër.
Vraiment, l'heure est grave.
Sa kër nga am.
Sa kër nga am.
Daw nga tëju sa biir kër, ñu rey la. Léegi fan ngay muccee?
Fan la nit di muccee?
Fan ngay muccee?
Moom la ñëpp wax.
Bu fekkee da ngaa feebar dee, ñu xam da ngaa feebar dee. Yàlla moo bind dund bind dee. Bu fekkee da ngaa génn accident, ñu xam ne Yàllaa ko tudd. Nit dee deewe na fi nu ne.
Dëgg la.
Façon bu ne am na fi. Mais rey gii dafa yomb torop.
Dafa yomb torop.
Après ñu dem la dugal la, génnewaat la, ngay toog di jëmbeeru, kee dem na naax saay, ay mbokkam toog di xool. C'est pas normal.
Te lu ne nga ciy dégg.
Non.
Ñi naan problème mu 3000 bañ ko reyee, après dem nañ ci Wave bi récupérer ay 3000, ay kees su doon ay milliards warul tax nga jël bakkenu doomu jàmbur. Waxatuma laak loo xamante ni wax dëgg neex Yàlla ñafe woo ko. Xaalis laaj nit xaalis mu bañ. Bakken est-ce que xaj na ci? Te li ma metti Mbooja, xam nga lan la? Xale bi fi mu xewee la demee.
Waaw.
Xale bi dafa xew, àddina bëgg ko.
Pëlaat.
Xale yi daw wuyu si ko. Mbaboor bi ñëw ñu fat doomu jàmbur bi.
Dafa génnoon ci théâtre Dafa génnoon ci théâtre dikkoon ba nit ñi commencé ba muy bokk ci ay série.
Ah, ñi ñee bon.
Man dama ko yàgg a topp. Boobu Dabala bi la doon def, defu sax njeeñ yi.
Dëgg la.
Ci la jëlee Aziz Dabala moom.
Moo ko ci topp ba tey.
mu Bokk ci série bi. Bi série ti dikkoon jeexee nag, après dafa réer. Mais xam naa boobu mi ngi tourné, ndax dégg naa ko mi wax ci moom a digganteem ak Kumba Gawlo. Mook Demba Gise tourné nañ clip boo xam ne génnagul. Xale bi ñu rey sax ci la bokk.
Ah.
Waaw. Demba Gise neen xale bi ñu rey ci la bokk, pëlëgul. Mais jamono jii mu génnaate nag, fii mu demee nii dafa fekk muy deuxième pël bi. Mais njëkkoon na fee génn. Léegi nag après dafa réeroon, man gisatuma ko fenn. Après ci la génnaat nii. Fii nag lañ ko saax saaxee du xaar man góoma mu nekk xaalis kese.
Sénégal ñoo bëggul ku dem, dañuy jalousie. Buñ la mënta yàq. Parce que c'est Ahmadou Bamba Joma, déglu ma waay.
Mbodja, maa ngi lay déglu bu baax a baax a baax.
Soo amee tur dëgg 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 dëgg, dañuy yaakaar ne yaa ngi tibben di jaar ak càmmoñ, fekk amoo sax tous nag.
Sutura bi rek moo fi ne.
Sutura dong nga fi nekkee ak sa image.
Kese.
Bu ñuy gis. Xamuñu noo toogee, xamuñu yaa ngi añ, yaa ngi reer, yaa ngi ndékki. Da nga gis ni ko tourné ji ba ñëw, la mu yor mu seddoo koog nit ñi, toog yooyu mburu kese. Lu mu ndekkee sax du ko am, mais ngoram.
Maa la ko Du ko am.
Nga gis ku dem feeñ ci télé, image génn, am problème ñibbi sa kër. Tey ñu bari tey ñu fi am tur ci télé yi. Yàgg nañoo pare émission, toog ci télé yi di xaar oto.
Maa la ko wax.
Di stop. Wala ñu cotiser passe bu leen yóbbu seeni kër.
Du jeex.
Image bi ñu jàppee nit ñi ba tax ñu ciy jalousie, nañ ko bax. Parce que tey ji télé sax moo fi nekk. Ku ci nekk ak la la ca Yàlla suturaale, mais du ñëpp a ci yor lu jeex.
Déedéet.
Am na ñu ciy tedd, mais am na ñoo xam ne Yàlla xam doy na. Seen image mooy dem. Kon buñ ci gis nit ki yaakaar ne mi ngi tibbee di jore càmmaa, ñu ko jël ci ay clip muy fecc, nga jalousie ba tax nga def lu mel nii.
Dëgg la.
Léegi li ban njariñ la lay amal? Rey nga ko, mais yow doo am jàmm.
Doo am jàmm.
Parce que doo génn.
Doo am jàmm.
Bu dee fecc kat nga, yow dootoo fecc yow. Fooy fecce?
Fenn.
Bu dee yow xaalis la woon, yow dootoo am xaalis te dootoo génn ci prison bi. Yow léegi ba ngay moo tax booy def lu bon, sa xel day fatt ci lu baax.
Du leer.
Booy def lu bon, sa xel day fatt ci lu baax. Moo tax seytaan da lay laxasu, nga dugg ca la bon la nag ba xuusa ci. Après nag ngay toog xoolaat ni lii lan moo ma ko defloo. Yàlla nañ Yàlla di musal ci seytaane, ndax lii lépp liggéey seytaane la.
Du jërë muslu.
Mais nag nañuy fonkaat doomu aadama yi. Ay bakkan la ñu yor, yoruñu ay bakkani xar, yoruñu ay bakkani ginaar. Ay bakkan nit la yor, te Yàlla dafa fonk jaamam yi. Ëpp ñu yërmande fuuf. Bind ku rey ñu rey la, te moo ñu ëpp yërmande fuuf. Kon nag nanguñu cee topp ba léegi. Nañ jëlaat matuwaay yi bu baax na te yokk sécurité bi. Dëkk baa ngi toj nag, nit ñaa ngi rey comme ay weñ.
Mbodja, ñu waxante dëgg, gis nga boo waxee ñu naan rey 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 yi day gën a bari, waaye bu ñu ko defoon tey, par exemple tey benn crime amaat, ñu yóbbu la ci pénc mi, say mbokk taxaw, képp koo xam say am di jàmm jàmm taxaw, ñu rey la devant tout le monde, nga foog ne crime yi dëggantaan mu bañ a doon loo xam ne dañ koy wax rek. Bakken nga jël, ñu jël sa bakken.
Wax man waxuma rey de.
Bakken nga jël, ñu jël sa bakken mu jeex. Nga foog ne loolu bu ñu ko defoon, crime yi du wàññeeku.
Su la Su la leeree ni kii moo rey kii.
Ndax nguur bi ñuy wax, nguur mënu ci lu bari, dina ci mën dara, mais lépp nguur mënu ko régler.
Waaw, léegi nag xam nu ñu war a def, teg la ci bu la reyee ba ñu xam ne yow yaa rey, yow yaa tey nga rey ak noo mën a reyee, yow yaa ko tey, dañ la teg ca penc ma, takk la ñetti puno, sotti la gasoil, taal la. Am ay reen di sax de, dañ lay taal ngay dund.
Comme lañ defoon
xanaa gisoo xale bu góor bi ci def kees. Ay mbokkam kan moo leen tudd, kan moo leen jàpp? Dañoo xam ku ko rey. Ay mbokkam a pël def la ñu war a def.
Xamuñu ko.
Fi mu toll, lu mu leen naqari naqari naqari, ñaari naqari fi am. Kee dee na, kee dee na. Léegi naqar bi nu mu war a ñëwee ci ñoom dina yomb.
Kese. Dina yomb.
Waaye tamit tëj nañ ko, après bu ñëpp fàttee. benn jour sax affaire gracier ñëw, nga boole waat ca génnaat teg ko bu yàggul a génn ci kaso bi.
Ñu génne ko.
Te nit ñi di leen rey comme ay weñ. Kenn ñemeetu la wax, kenn ñemeetu la génn, kenn ñemeetu la def leen parce que amatoo benn sécurité. Dara wóoratu ci, surtout nag ñi siiw ñoo gën a toog ci nen. Ku ci am tur bu yeboo nga jéem say matuwaay yu mat sëkk, parce que mu la reyee tam yaay perte. Ah, après dañ lay coow une semaine, 10 jours après mu jeex. Mais rey nañ yaay Aziz Dabala. Magum jëm moo xam mag la.
Rey nañ ko. Rey nañ ko.
Ah, te nee na sama yaay doom yëpp mën naa ne man danga naan sax man la ci gën a bëgg, ndax yërmande gu mu amoon ci moom.
Ndeysaan.
Tey nabu mi ñu tee nii seede na loolu, nee na boo gisee ma topp Aziz ba mu jàngal ma aar bi.
Ah, moo ko jàngal.
Waaw, nee na moo ko jàngal, moo ko yar.
Ndeysaan.
Nee na moo danaan jaayal yaayam ndox, di ko jaayal lu ne.
Ndeysaan.
Yërmande jooju mu amoon ci yaayam nag laa ko toppee man, ànd ak moom, ànd ak moom ba yegg seeg moom fii ci aar bi.
Ndeysaan.
Ana mu tey ña ngi ko taxal, xamaguñu fan la ñu mujj. En tout cas kenn xamul.
Kenn xamul.
Yàlla moo xam. Coow li bari na nag. Te joomaa ñu ciy wax, nañ ci wax ndànk.
Surtout.
Ñi ciy wax nañ ci teey. Lu ko may lu ci mën di amit bàkkaar ba yëpp dinañ ko mujj yanu. Partagé ko, yemale ko suñu biir te kenn amu ci preuve. Nañuy def ndànk te bañ a gaaw a défendre, te bañ a gaaw a jëlal nit ki ay matuwaayam, parce que yoon a ngi liggéey. Mi ngi ciy def ay matuwaayam.
Lu am solo.
Nañ bàyyi enquête bi jàll, ñu tegal ñu preuve leer nañ suñu loxo, ku nekk xam fi nga féete. Waaye coow li bari na, ku ne ngay wax la nga xam, taqal nañ ci ku ne. yóotu ci ku ne te amaguñu preuve.
Ku ne takkal nañ ko ci. Ñi nar a am gàcce dina bari.
Mi ngi noonu nag, li nekk ci loxol yoon mi ngi ci loxol yoon, nañ ko bàyyi ci loxol yoon. En tout cas ñi ngi ñaanal yaayam, Yàlla jox ko xolu bu muñ, te xam ne sénégalais yépp nag ñi ngi ànd ak ñoom naqar bi, muy yaayam, muy mbokki waali, ñépp sénégalais ñi ngi ànd ak ñoom naqar bi. Ñépp la Aziz naqar yi, ku ko xam ak ku ko xamut ak ñun ñi seq ñoom moom benn relation, xamuñu ko, mais da lay naqari parce que jullit nga.
Même boo dul julli sax, sa xol bi day yëngu parce que métit bi moo metti ci xol. Xale bu toll ci avenir am, ñëpp bëgg ko, nga yàqal ko àddunaam ni comme ça.
Yàqal ko àddinaam ni Pour dara.
Dafa metti. Mais ñu ngi koy ñaanal famille yépp nag. Yàlla na leen Yàlla jox xolu muñ. En tout cas Yàlla du teg mukk jaamam lu mu Xëy na dafa xool yaayam xam ni attan na lii mu teg ko ko.
Lu mu attanul, dëgg la.
Te nag gën a bees lee fi ne rek, waaye gën a metti la am fi.
Ah, metti na.
Yàlla na ko Yàlla jox xolub muñ moom yaayam tam yàgg fi di ko ñaanal famille yépp nag. Ñu ngi leen di jaale, ah, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg koo saraxal. Nañ muñ rek te ñaan Yàlla lépp leer. Na lépp leer rek. Bu leeree rek xoli giif. Ki dem moom dem na ba pare, mënatuñ ci dara. Kon nañu wàññi wax ji te dal ndànk rek, bàyyi yoon mu def liggéeyam.
Mooy li nga wax rek, dañoo war a bàyyi yoon def liggéeyam, ndax après tout loolu lañ fi tegee. Te wax dëgg neex Yàlla, police Sénégal dañoo xarañ ci seen liggéey. Ndax kañ la affaire bi am? Même pas 4 jours. Yii leer commencé di leer. Te day gën a leer.
Day leer.
Ndam rek lañ ñuy indil.
Incha Allah.
Waaye nañ def li war, ndax metti na. Ku si nekk na ko jël sa place. Ku si nekk natt ko sa bopp. Xale bu ndaw jël ñaari doomu jàmbur, jël seen bakken. Moo jël li metti na.
Kii amul yaay, Romb na, metti
Kii doon jirim, amul yaay, amul papa.
Papa, metti na.
Ñu jël bakkenam pour lan?
Saa ni.
Lor doomu jàmbur ku jóge dëkk ba dëkk ngir rek ut loo am. Xale bu ndaw te téyeer la, dégg naa ñaw rek la mënoon.
Ñaw da nga koy gis ni muy dagg.
Da nga koy gis nii mu muy dagg teg.
Ndax ko yar Moo ko jàngal ñaw. Xam naa dafa gis Aziz muy ñaw, mu daw topp ci moom, mu neex ko, mu dem daa ànd ak moom.
Métti na, doy na waar ba tax na daal ñu ngi ñaan lii leer, yàlla na ko Yàlla nit ci lu gën a gaaw.
Non, metti romb na ko.
Ñi nga xam ne ñoo ci laale ñëpp, yoon teg ci yoon loxo, te buñ duggee buñ génnati. Parce que lii tamit doy na waar, buñ ko lijjantiwul mbooja fan la nit ñi jëm?
Xaw ma ko de.
Ñuy continuer di rey ba kañ?
Xaw ma ko de.
Rey rey, jël rey def ko lekk.
Da nga doon.
Mel ni yow rey boo non. Doy na waar.
Mbooja neexu la daal nga rey ko moom daal, da ngay rey nii, rey gi daal dafa yomb moom. Waxoon naa ko fi nag un jour ci manque sécurité. Kër Massar ñëpp gàddu ma fu nañu taf ma fa. Maire bi nee na boo yoree mburu sokolaa ñu këf ko. Maire bi lu mu wax xam na ko. Dëkk baa ngi toj.
Lu leer. Mu ngi toj.
Dëkk baa ngi toj. Léegi nag rey gii ñu nekk nii ci digg dëkk bi mi ngi bëgg a ëpp. Yaay yi tiit nañ. Sa doom bu góor bu demee sax guddee, doo xam fooy toog, doo xam fooy taxaw. Ah, bu jigéen bi naka noonu, yow sax ngay génn dem liggéeyi, booy dem sax xottaat yaa ngi tegi tama moomu too sa bopp. Il faut ñu stable. Teg fi li fi diina def. Billaahi wallaahi, bis bu ñu ko defee benn yoon, ñaari yoon, rey gi jeex fi. Sénégalais fi gën a ragal ñemewuñu. Bis bu ñu ko fi tegee benn yoon, ñaari yoon, mu jeex tàkk. Waaw, kon nag nañu moytu lool bu baax a baax daal. Ñu ngi koy jàll daal famille bi yépp, di ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ko nag moom Aziz, ndax dégg naa ko gëm Yàlla la woon, ndax borom xolam rafet na. Kon nag nit ki bu ko kenn jugé, Yàlla moo tiim xol yi, moo xam la ca ne. Te lu ko neex lay def ci jaamam.
Macha Allah. Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, parce que mënuñu doon ay sénégalais. Wax dëgg neex Yàlla, lii xew ci suñu réew, mu doon un frère, doon koo xamante ne ñëpp a ko bokk, mu doon mën naa ne deuil national, te duñ ci dugg ba tax na mënul woon ñàkk. Waaye duñ dellu ci li nga xam ne mooy sujet émission bi tey, muy wujjante gi, defante gi nga xamante ne Mbodja mu ngi ci ba si biir màggal gi, ngay gis yu doy waar. Góor ñi nga xam ne dañuy yor borom ñaari soxna, am ñaar wala nga am ñetti soxna, seen bopp yi toj nañ. Suñ kii bu defaree ndékki, kee mu ngi xaar defar añ, defante gi, solante bi, duggalante bi, moom daal doy na waar. Mbodja, lan nga dundee màggal geeg wujj yi nga xamante ne ñu ngi ci biir dëbb màggal gi ba mu mel ni lu may bañ a wax?